Thierno Ndiaye dos ñuy ñaan borom bi fëgg boppam nu mu gën a gaawee yëg sëg yéen ci Sénégalais lambda. Tey mbokk yi, ki nu leen di xamaleel, Talla Niang lay wuyoo, fa mu cosaanoo Mbàkke, ñëw Ndakaaru daan si dooleem. Vulgarisateur la ak i jafe-jafe yu nuy nekkee. Bu sañoon président ba ñëw yittewoo seeni jafe-jafe, ñoom vulgarisateur yu Sénégal. Ibou Diouf yaay Diallo.
Ngor si Talla Niang lay wuyoo, moom nag mu ngi yëngu rek ci wàllu defar pneu, ñu gën ko xam itam ci vulgarisateur yi di faral di liggéey ak borom woto yi ak itam borom saret yi. Am nañu nag ay jafe-jafe yu ñu jànkonteel ci seen wàllu liggéey.
Waaw, jafe-jafe yi am mooy bi njëkk a wax mooy bi mën a bi gën a fës nii mooy courant, ndax nekk atelier baa ngi amul courant, amuñu luñ liggéey. Gis yaa ngi gis pneu yi nekk fii, da ngay démonter rek bàyyi noonu. En même temps ñoo ngi collé nii colle bi pour pétrole, mais kii yaa ngi jënd litre pétrole 1000 francs, litre pétrole boo si collé lu mat cinq pneu mu jeex, te pneu bu nekk lim lay fay du mënta génn loolu.
Suñu joxee seen xalaat ci wàllu politique nekk, am na nu ñuy gisee ñoom tamit.
Nga wax ni bu ma faloon naa leen defal nangam, loolu nga falu jëf ko. Mais léegi de nit day wax ba pare ni la li ma waxoon man maa ko waxoon, dinaa ko teg, naa ko fële, loolu kenn mënu si dara.
Defarkatu pneu yi nag ñoo ngi seen liggéey, wante terewul ñu ngi gëstu bu baax li nga xamante ne mooy xew ci biir réew mi.
Soppi dundinu askan boo ko bëggee def, il faut nga def li nit ñi bëgg. Na Sénégal boo leen wàññilut ceeb, wàññiloon diwlin, wàññiloon suukar, defaloo leen dara. Tali dëgg la, liggéey tali moom baax na lool ndax dina yokk koom-koomu réew mi, mais tamit nañu jéem a wàññil dund gi tuuti.
Talla Niang nag donte gis na ne réew bi neexul, wante xelam daal jógul ci wut ñaareel.
Maa ngi si benn soxna, waaw, maa ngi si benn soxna. Maa ngi ñaan yàlla na suñu borom bu beneen président bu ñëwee bu changé loxoom maam beneen la, waaw.
Comme ni ñeneen di yëngu ci waleen fànn di sàkkoo rek ci njiit bi war a falu, Talla Niang di sàkku ci président bi war a ñëw mu jublu rek ci li nga xamante ne moo gën a soxal askan bi.